Justement, foofa yoon bi loolu mooy moo tax ma naan leen, xam nga, ñoom ba ñu wootee assise de la justice, man dama leen ne woon jaru ko. Xam nga lu taxoon ma ne leen jaru ko? Parce que fekkee nañ ñun assise nationale, ñu toog waxtaanee réew mi, ne lii la ñu bëgg a def, lii lañ bëgg a def, lii lañ bëgg a def, lii lañ bëgg a def ci justice, ñu joxe ay réformes. Ñu toog ba 2018, genre bu ma fàtte, bu ma juumul, Union des magistrats du Sénégal ci boppam woote ndaje, ñu ne ñun dañuy woote ndaje pour ñu waxtaanee justice. Donc ñoom ñu woote seen ndaje, xool lépp lu jàpp lu ñu jàpp ni war nañ ko si soppi, ñu xool naka lañ koy def. Ñu ne donc war nañoo recruter greffier yu doy, war nañoo yokk magistrat yi, war nañoo am ay tribunaux, sunu prison yi war nañ ko xoolaat, war nañ yokk administration pénitentiaire, war nañoo changer loi bi, war loolu yëpp mu ngi fi woon ba pare. Moo taxoon man ma jàppoon ni ça ne valait pas la peine dem ci ay assises, mais comme def nañ ko léegi nag, appliquer conclusion.